Waaleykum ba tey mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Xam naa lii ngeen di gis nii war nga ko xam, moom lañ tuddee mbantamaar yi. Mbantamaar yi nag garab la boo garab bu baax a baax a baax la. Dama ci bëggoon a baaxee rek benn xam-xam mu baax ci lool ci feebar yu bëree bëri, surtout jàngoro jamono ji ñu nekk, ci lépp lu jëm ci biir. Garab bu ci aaya aay la. Boo xam jigéen bi am doom sax, nga xam ne nii meretam dafa jeexagul di métti di ko sonal, wala nga am doom ñi ba pare sa biir di métti wala yu mel noonu, duñ ko digal nag koo xam ne nii dafa ëmb ndax gënul. Waaye ki am doom ba pare daal, incha Allah su ko jëlee moom mii boole ko ak ko salan, incha Allah dana faj lépp loo xam ne nii mu ngi bokk ci meret. Waaw, ko defee nga di ko naan par suba, par kaas ngoon, incha Allah moom mii lu am solo la. Deuxième bi it, ñaari reen yi ngeen gis, benn bi mooy reenu ngeer. Reenu ngeer bi incha Allah boo ko boole ak reenu ngigis bi ak mbantamaari bi aussi, moom itam noonu la mel, dina faj bépp jàngoro moo xam tawat ju bëree bëri ci yaram. Ko jërë ngeen jëf.